أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki yu tedd yi fi teew, noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di baalu xaq, di leen baalu xaq, ñaan sunu Borom tabaraka wa taala boole nu jéggal. Di tàmbalee ci nuyoo yi ak ziyaar yi as saaxib al fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sunu Borom dolli ko wér, dolli ko kàttan, ba mboolem naal yim naanal lislaam ci toolub maam ju tedd ji, mu àggale kook jàmm te ñu ànd kook moom. Waaye di nuyu mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi, moo xam Tuubaa lu ñu bàyyeekoo, moo xam feneen fu dul ci dëkk bi lu ñu bàyyeekoo, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel. Waaye di nuyu njabootu Sëriñ Mor Diop ci njiitalal Sëriñ Mouhamadul Xayr, noo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen dalal ak jàmm. Waaye di leen jaale itam Sëriñ Mor Diop, di ko ñaanal sunu Borom yokk ko leer, yokk ko yërmande, yokk ko njëggal ak mbooleem ñam fa fekk ak mbooleem ñu ko fay fekk. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ci turu jamiya bu ñuy wax Jamiya Awliya Talamis wal Muhsinin, mooy mbootaay mi nga xam ne moo lëkkale waajuru dong yi nga xam ne ñoom la seen doom di jàngee fii ci daara ji, moo xam ñi fi féete la, moo xam ñi jàng di wàcc. Alhamdulillahi rabbil alamina, ñoo ma dëpp seen kàddu ngir ñu jooyal fi ay kàddu cant ak ngërëm ak ñaan jëme ko ci Sëriñ Moustapha Diop Ndar. Alhamdulilah, kàddu yi nag dañ koy jëmale ci ñett, mooy ñay jàngale, ñay jàng ak ñay jàngalu, ndax ñi ñett ñu seq daara. Ñay jàngale moom, su ma ci tuddee Sëriñ Moustapha, mel na ni yóbbaale na mbooleem jàngalekat yi jàngale ci daara ji, moo xam alquran, moo xam ci franco bi, moo xam ci majalis. Sëriñ Moustapha, waajuru dong yi ñu ngi lay sant bu baax a baax, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal, di la wax ni seen xol sedd na guy ci li nga def seen njaboot, ci yarug lislaam, yarug diine, yarug taalibe gi nga def ci ñoom. Noo ngi lay sant ci wuutu gi nga leen wuutu ci yar yarug gone yi. Noo ngi lay ñaanal Yàlla na sama Borom guddal sa fan, dolli lu wér. Ni nga leen wuutoo ci njaboot gi, Yàlla na ko sama Borom wuutoo ci daara ji, féetale fépp bi barakati Rasulullah, ba ngeen àggale naal yi nga xam ne moom la fi sëñ Mor bàyyi, ba naal fi yeneen i naal te ñépp fekk ko. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sëriñ Moustapha Diop, li tax waajur yi wóolu koo jox seeni doom day benn ci xam-xamam ak bëggam lu baax ak bëggam alquran ak jikkoom ju rafet. Bu dee wàllu xam-xam, saa su ne mi ngi ittewoo ni far ijjig gone gi di gën a gaawe, di gën a selle, di gën a mate, di gën a rafete. Saa su ne mi ngi ittewoo wàccu quraanu gone gi nu muy gën a gaawe, nu muy gën a rafete, nu muy gën a mate. Waaye saa su ne itteem gépp mi ngi jëm ci ni mokkal gi mën a gaawe, mën a rafete, mën a ñoŋe. Kon loolu lépp seetlu nañ ko ci moom. Saa su ne mi ngi toog di xalaat nan la ñetti ñi di mën a gaawe, di mën a selle, di mën a rafete. Yemu ca, saa su ne mi ngi toog ak gone yi di waxtaan ak ñoom, di ubbi seeni xel ci àdduna, waaye di yokk seen liimaan, di yokk seen lislaam, di yokk seen lixsaan, waaye nag di leen gën a bëggloo, xemmem loo Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, jaarale ko ci xasaayid yi nga xam ne moom la bind.
Kon lii ku ko defal sa njaboot, wax dëgg Yàlla amoo ak fayam. Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Alhamdulillahi rabbil alamina. Gone yi, wax dëgg Yàlla, ñeme ko lool, mu ubbi leen seen kanam, am cofeel lool ci ñoom ak yërmande, muy lu xaw a jafe ci doomu aadama. Ñi nga xam ne nag ñooy ñi fiy jàngalee, ñooy ñi fiy jànge, muy gone yi, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne Yàlla wattuloo leen téere bi, sunu Borom sàmmal leen ko, sunu Borom barkeel leen ko, bu ëllëgee ñu bokk ci ñuy yëkkati raayal lislaam di ko wasaare ci àdduna. Waaye ñi mokkalu gi, ñu góorgóorlu def ni seen morom, di fas yéene di nafar seeni téere, di ko mokkal, te di moytandiku ñetti taay yi may faral di wax rek, mooy terrain ba, téléphone ba ak télé ba. Ñetti taay yooyu moom, ku koy bàyyi xel, yaakaar naa sa mokkal bu gaaw. Te yaakaar naa fii ci daara ji sax amul. Su may wax loolu, xëy na ñiy jàng di wàcc ñoo ma tax di wax. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax. Ñi ñëw nag ci ñiy jànglu, muy waajuru donga yi. Waajur yi, na ngeen xam ne Sëriñ Moustapha mi ngi leen di sant bu baax, mu ngi leen di gërëm bu baax, mu ngi leen di ñaanal bu baax, ndax lépp loo xam ne itteem la, bu xasee ba tàbb ci seen nopp, yéen a ngi def seen kéem kàttan ngir itte googu saafarawu. Bokk na ci mbaar mii nga xam ne moonu tiim, te ñi ciy naf nafi at yépp jàll. Alhamdulillahi rabbil alamin, ku gis mbaar mi xam ne alal ju baree baree bare dem na ci, te seen dërëm ak seen ñaar dërëm dong dong moo ko liggéey. Kon ku gis mbaar mi dina xam ne alal jooju sankuwut, dugg na fu mu war a dugg. Kon ñoo ngi leen di ñaanal bépp brique wala bépp saako ciment boo xam ne nii def ngeen ko ci liggéey bi, Yàlla na doon jëmm joo xam ne bu ëllëgee dina leen seede fa kanam sunu Borom. Yàlla na doon farub bàkkaar, Yàlla na doon pajub aajo. Di ko ñaanal it képp koo xamante ni si tàbbal nga sa liggéey ci sa ñaq ci liggéey bi, moo xam waajur nga, moo xam way defal Yàlla nga, ndax sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla, ñëpp am ñu yéene ci moom. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu xam ne mbaar mi yaatoo na 30 mètre ak 25, maanaam guddee na 30 mètre, yaatoo 20 mètre ak 5. Nga xam ne plan bu njëkk ba ba léegi dara soppeeku ci. Bu ngeen gisee poto yi, 20 poto la ak ay poutre yoo xam ne nii lépp ngir gën a taw bâtiment bi, ba fi mu toll nii lu tollook ñaari étage, ñaari bâtiment, bâtiment bi mën na koo taw. Kon day liggéey bu garanti boo xam ne alal ju baree bare bare dem na ca. Fenêtre yi rek juróom-ñetti fenêtre la. Bi ñuy waxtaanee ki nga xam ne nii moo yor devis bi, 1 million ak 300 mille ñoo ko war a liggéey. Ñaari bunt yi ngeen gis ak buntu dongo ya, 1 million 200 moo ko war a liggéey. Karo ba des na, raax ma des na, peinture ba ñëwagut, courant ba ñëwagut, ventilateur ba ñëwagut. Te mbaar mi, incha Allahu rabbi, dañ ko bëgg a def ay jàngu, te jàng bu ne dana am placard, dana am toogu, te ventilateur moo ko war a tiim. Kon liggéey bi des na. Ngeen jàpp ne bu ngeen defoon benn, war ngeen defaat 10, ndax liggéey bi, alhamdulillahi rabbil alamina, danoo bëgg mu doon liggéey bu mucc ayib, liggéey bu sell boo xamante ni si képp ku fi tàbbi dib dongo, wax dëgg Yàlla, da nga am itteew, da nga ittewoo jàng, da nga am cawart ak jàng, da nga xemmeem jàng. Loolu yi la ñu bëgg ci mbaar mi. Kon noo ngi sàkku, ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi. La ngeen ca defoon ngeen xeeb ko lool, te fas yéenee laxasuwaat, ñu gënaat songaat mbaar mi, incha Allahu rabbi, ba karo baak lépp mën a féete boor. Wanag ya ca gannaaw it tàmbalee gun ko. Kon daal, alhamdulillahi rabbil alamina, ngir gàttal rek, noo ngi woo mbokki jullit yépp ñu ñëw jàpp ci daara ji. Beneen kàddu boo xam ne nii bëgg naa koo biral jëme ko ci waajuree, ñu xam ne jamono jii naqari na lool. Lu doon jar 10, boo demee ci boutique ba ñu ne la 15 lay jar. Essence ba yokku na, diw ga yokku na, ceeb ba yokku na. Kenn ku ci nekk bu ko xoolee ci sa kër, Loolu dana ko gis. Kon kër yaa ngi jànkonteeg jafe-jafe yu métti métti métti, waaye ñu xam ne bu dee bu kër buy jànkonteeg benn, ñu xam ne daara ji 10 lay jànkonteeg, ndax ay këri kër fi daje, ay këri kër ñoo fi daje. Kon kenn ku ci ne bu ko seetee ci boppam xam ne sëñ Moustapha jàmbaar la, ndax boroom kër bu jógee fu ne mën na faa sàkku pexe indi ci kër gi, waaye daara moom bu jógee ci kër yi rek la mën a dem, amul feneen fu mu mën a dem. Kon ñoo ngi leen di gën a tàllal loxo. Lépp yokku na, waaye moom waxul ni day yokk wala yokkugut moom wàllum payoor gi, yokkugul wàllum payoor gi, waaye nag ñu ngi ñaan waajur yi ñu gën a def seen loxo ci liggéey bi. Su fekkee am na ñoo xam ne dañ daan fayal seen njaboot te mën a yóbbaale sax ñoo xam ne nii xëy na seeni waajur seeni loxo jotul seen gannaaw di ay néew ji doole, nañ leen fayal te def ko sarax, nañ leen fayal li wajhillaahi, xam ne daara ji fu ne lañ ko war a mën a jàppe. Kon noo ngi tënk fii sunu kàddu, di ñaanal njaboot gi, di ñaanal ñi fi teew ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xaadim, kàddu yi am na.